Yëlëb sab lal, yëlëb, ndax mën naa am lu ko fa wuutu. Am nañu tayal a tayal ba dañ naan demal yëlëbal ma. Waay waay, sëñ bi, lal bi ngay tëdd xanaa yëlëb ko yomb na. Nee na nag su boobaa na dem jàpp njàpp mel ni kuy bëgg a julli ci waxtu, yëlëbub lalam, wéer wetu ndeyjooram, lal ab loxoom ci ab lexam, lexum ndeyjooram. Su boobaa na fa nekke jàng ayatul kursi lu man, ndax ayatul kursi dañu nekk ci tawxiid. Bu demee ba yàgg muy def subhanallah, bu demee ba yàgg muy def alhamdulillah, ba yàgg muy def allahu akbar. Yooyu nag ku ko tàmm ba tàmm ko, bu faatoo ci guddi gi it mën naa am yaakaar. Moo taxoon mu ne na tëdde wetu ndeyjooram, fab loxoom bii bopp ndeyjoor bi lal ko teg ca lex ba. Tëdde wetu ndeyjoor it, ñi xamkat yi am na luñ ca wax lu bari, waaye ñooy fekk li Yonent bi waxoon rek, sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ba nga xam ne nag wax jaa ngi dagg-daggee, bu ne allahu bala koo waxaat ba yëg nelaw, lu mu jamp-jamp na wax lii: bismika rabbi wadaatu janbi wa bika arfauhu, in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. Yàlla, maa ngi nii di nelaw, xawma danaa yeewoom déet, waaye su ma jaaree demit, ruugi ak sama jëf, Yàlla na ko gërëm te yërëm ma. Su ma yeewuwaatee it, nanga ma dimbale sàmm ma ni nga ma sàmmee ba ma yeewu, na nga daan sàmmee sa gaaya.